Je suis très ravi de vous retrouver sur les ondes ou sur la première chaîne locale DAF Vision Channel. Et on est très fiers de vous retrouver encore une fois dans votre émission Montre-toi, tous les dimanches, même heure, sur votre première chaîne locale DAF Vision Channel, bien sûr. Et je me nomme tout simplement DJ Omzo et je vous présente votre émission Montre-toi, l'émission qui a pour vocation de faire découvrir une ou plusieurs facettes d'une personnalité ou d'une célébrité connue ou peu connue. Mais pour élargir parfois la palette du cœur de cible à côté de ces célébrités, parfois nous nous intéresserons totalement aux associations, aux structures qui font un travail méritoire de citoyenneté dans les quartiers. Et que cette émission soit accessible à tout le monde, raison pour laquelle elle se fera en langue wolof et française, bien sûr. Wax ni rek asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a tàmmu seen première chaîne locale DAF Vision. Ñu nekk fii ci Dalifort, ci dëkk bi nga xamante ni rek mooy dëkk bi dàq ci dëkk yi, ci seen émission bi nga xamante ni rek moom mooy Waneel sa bopp. Waneel sa bopp nag di am tous les dimanches, même heure, fii ci DAF Vision Channel, seen première chaîne locale. Ngeen di ci ànd ak seen xarit, seen doomu ndey, le DJ de l'horizon, DJ Omzo. Ñu war a àndoon ak yéen def benn doxantu. Dinañ leen dugal fu ne, ci marché yi, ci garage yi, ci entreprise yi, atelier tailleur yi, fépp fu waay mënti nekk, jàppal ni DJ Omzo dina la fa fekk, waxtaan ak yow, nga wane sa bopp ci émission bi nga xamante ni moom mooy Waneel sa bopp. Da ngeen ni ma ko waxee ci sommaire bi, émission la ba nga xamante ni nañ dem fu ne, kenn ku nekk ñu seeti la, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni yaa ngi koy def. Waaye nee naa leen duñ ci wet benn yoon, ndaxte nag nañ seeti association wala structure yi nga xamante ni dañuy def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom mooy quartier yi nekk ci biir gox yi ak gox goxaat yi. Dinañ dem sax ba ci région yi, pourquoi pas dem seeti waa diaspora. Kon Montre-toi, Waneel sa bopp, ñu doxantu, ñu ànd ak yéen, ñu xoole li xew, ñu dem. Comme ni ma leen ko waxee woon ci suñu sommaire wu émission Montre-toi, Waneel sa bopp, nee naa leen ni lay demee, dañuy doxantu ànd ak yéen fu nekk ñu dugg fa, ci gox goxaat yi, ci entreprise yi, ci atelier tailleur yi, fépp fu waay mënta nekk rek, jàppal ni DJ Omzo na la fa fekk, nga fas yéene wane sa bopp ci li nga xamante ni mooy émission bi di Waneel sa bopp. Donc xam nga nu ñuy def, dañuy daal di am na ñu ma gis, nañuy doxantu foofu, ñu xool la ma fa xew, fa la topp ma, ñu xool lu xew fii, ñu xool, ñu doxantu. Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum sa waa ji, yéen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Na ngeen toogee? War nañu mën a waxtaan ak yéen de. Ah, kon jeex na, kon mën naa egsi. Acca, salaamaaleykum. Kon yaa ngi, sëñ bi, yaa ngi en direct ci DAF Vision Channel, suñu première chaîne locale, di ci émission bi nga xamante ni moom mooy Waneel sa bopp. Waneel sa bopp nag, bu ñu ko waxee rek, yaakaar naa ni wuyu na turam, mooy déjà nga wane ni yow yaay kan. Donc lu ma lay njëkk a def rek mooy laaj la sa tur, yow yaay kan, sëñ bi?
Man maa ngi tudd Baye Zal Diaw.
Baye Zal.
Diaw, Diaw.
Baye Zal, yow la mooy sa métier?
Man de étudiant la.
Étudiant.
Waaw.
Ah Baye Zal, dama laa fekk si place bu yànji, ñu gis ay affaire.
D'accord, sama tailleur daal moo ko moom.
Sa tailleur moom fii.
Waaw.
Ah, kon yow da nga ñaw si.
Waaw, dafa am lu ma ko doon defaral ci benn dossier bu ma ko doon, benn logiciel bu ma ko doon monter la.
Ah, Ah ok, kon yow da nga yëngu ci wàllu logiciel.
pour wàllu liggéey beeg yooyu noonu. Non, yënguma ci sax, mais am na lu ma ci xam tuuti.
Ah, am na lu la ci Yàlla may.
Waaw, moo tax.
Baye Zal, ci Waneel sa bopp, juste rek ñu war la laaj exactement nan nga jàngatee feebar bi nekk ci dëkk bi?
Feebar bi, ni ma ko jàngatee mooy feebar bi déjà moom lu am la. Parce que comme que Chine lañ ko njëkk a déggee. Te ku wax mondialisation muy globalisation, comme produit yi sax dañ koy jëlee Chine, dans 10 jours, 15 jours mu ëgg si Sénégal. Am na yoo xam sax dans 48 heures mu ëgg Sénégal. Comme si que virus la, virus la, comme c'est normal mu propagé wu bañ naan ko pandémie ba mu am ci réew mi. Une fois que mu ñëw ci réew mi ba ñëpp xam, ñu enregistré ay cas, état bi dafa def ay mesures. Muy loo xamante ne feebar bu am la. Malgré que am na ci ñoo xamante ni ba tey gëmuñ ko. Mesures barrières yi appliqué wuñ ko.
Mais yow dama laa fekk mesure barrières yi nga jig ak sa waay ba pare takkoo masque, gis ma fi gel hydroalcoolique.
Parce que dañoo ñëw benn moment boo xamante ni même boo ko gëmoon sax, benn instant gëmee Day wàññ, day jaaxal.
Relâchement dafa am. Mais loolu la ma koy waral?
Ndaxte dama gis ay ñoo xamante dañu leen a déclaré dañoo décédé ci coronavirus bi. Mais à chaque fois damay gis ay famille victime bi di ko waaw di contester loolu. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Kon daal da nga jàpp ni manque de confiance am na.
Manque de confiance am na ci. En plus tamit dama gis ñoo xamante ni dañ ma nettali ñoo xamante dañ leen a testé woon positif. Ñu génn ba noppi, ñoom ñi nga xam ne ñoom victime la ñoon, ay malade la ñoon, ñëw tamit wax autre chose. Comme ça ni feebar bi ni mu demee demeewu na, parce que man bi ma nekk ci hôpital bi yëguma benn Ay manifestation yoo xamante Asymptomatique yi ñuy wax, yëgu ci benn yoon ba ni mu génnee hôpital.
Waaw, mooy asymptomatique yi gars yi di wax. Waaw, mais Am na kay, te ñëpp d'accord, scientifique yi d'accord ni loolu am na asymptomatique.
ak yeneen.
Loolu kenn mënu ci dara, parce que aussi bu ñu demee ba docteur Aliou, l'autre là, nu mu tuddati, maire Dagana, nu mu tuddati?
Kii Sarr.
Aliou, nu mu tuddati, maa ngi fàtte turam, mais mooy maire Dagana.
Waaw.
Ala kuli al ñu ni dafa am coronavirus mais asymptomatique, maanaam amul benn symptôme boo xam si moom it war na.
Waaw, moom la même chose moom la ñu waxoon ci Aliou Sall, population bi ñëpp ñu bëri génn.
Non, Aliou Sall nee woon nañ am na fièvre de.
Non, man liir naa hôpital Dalal Jàmm la nekkoon.
Waaw.
Liir naa ci benn ci sur le net ñu ni médecin bi daal ni mi ngi ñuy rassuré parce que moom gisul benn Gisul benn manifestation asymptomatique.
Feebar bi dem nee na. Léegi
En plus tamit ñu ni soxna si da koo amoon, soxna si daal ni moom kee la ko chauffeur bee ko wàll, chauffeur bi génn.
En tout cas Omar Sarr Maire Dagana.
génn génn wedd. Omar
Omar Sarr maire Dagana, ñu ngi koy ñaanal mu wér, ak Alioune Sarr ak képp ku nga xamante ne rek coronavirus da la tëral, mais man yaakaar naa ni coronavirus am na.
Am na ci réew mi, bien sûr, bien sûr.
Léegi Baye Sall, loo mu mën a wax ci Olof Ndiaye lu mu wax?
Olof Ndiaye dégg naa mu naan ku yàgg ci baag, ku yàgg ci teen baag fekk la ci, maanaam.
Loolu gëm nga ko?
Lu ma gëm la.
Ku yàgg si teen baag fekk la fa.
Waaw, parce que Teen bu Non, Comme ça da ngay xool maanaam lu muy jàngale foofu, maanaam patience lay jàngale foofu.
Mais bu dee teen bu amul ndox? Amul ndox.
Comme ça da ngay jàpp ne patience lay jàngale.
Waaw, mais teen bu amul ndox, teen bu amul ndox boo ci yàggee baag du la fekk de.
Doo jël affaire, doo ko jël de sens kii bi. Da ngay jël sens figuré ngay jël.
Ah, mais sens figuré, bien sûr. Non, waaw, sens figuré.
Sens figuré ngay jël, maanaam li muy expression wolof boobu li muy jàngale mooy patience.
Patience.
Comme jamono ji nga xamante ni sama classe
Non, mais est-ce que warul ci waru teg teen bu am ndox?
Teen bu am ndox.
Waaw.
Waaw, kon tamit mu gën a.
Allez, merci beaucoup. Kon ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Toujours mbokk téléspectateurs yi ñu taamu seen chaîne, première chaîne locale Daf Vision Channel, ñu ngi leen di invité ngeen dem ci page Daf Vision ci YouTube, ngeen partagé ko bu baax a baax, ngeen abonné ci page bi, ah, mun di seetaan li nga xamante mooy seen émission Montre-toi, seen premier numéro, tous les dimanches, même heure, heure bi lañ koy teg en direct, live en direct. Kon dem leen ci page yu Daf Vision International, ngeen abonné via YouTube, via Facebook, foo leen dem rek di ngeen ñu fa fekk seen chaîne Daf Vision. Du ñu def rek lu dul génnaat fii doxantu, maa ngi ak yéen ba si kanam, ñu doxantuwaat tuuti. Ba léegi ñu ngi seen émission Montre-toi, waneel sa bopp. Nu ma leen ko waxee woon rek, di seeti ñëpp ñi nga xamante ni rek ñooy yeewoo fii ci réewum Sénégal, en Afrique, pourquoi pas dans le monde entier. Ñu war a doxantu rek ak seen suñu caméraman bu ñaawul, suñu waa ji nga xamante ni bu yanjee rek xam leen ni moom la, muy sama sëriñ Alaaji Fallou. Ñu koy ziar bu baax a baax, di wax ni Fallou, xam na la ñuy def, da nga may gunge ñu doxantu ne man nuyu sama tonton yii taxaw. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar de. Sama na ngeen def? Ñii de xamee naa leen, kii de Maadou la. Sama gars yi, na ngeen def? Noo leen toogee? Mbaa yéen a ngi kontaan? Seen kontaan di continuer. Waaw, may leen ma ma toog ni tuuti. Mais yéen dama leen a fekk fii, amul kenn ci yéen ku respecté distanciation physique ni ñu koy waxee. Ah, yéen a ngi toog jigante. Maadou rek laa gis mu takk masque, gis ma keneen ku takk masque, gis ma gis. Ah waaw, am na ku takk masque barbale. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant.
Yow la kenn?
Man la Laay.
Laay, Laay, Laay tout court.
Laay topp.
Laay topp. Laay, lan nga, séeréer?
Du ma séeréer de.
Laay, lan nga, olof? Laay, Olof Njaay nee na lan?
Hein?
Olof Njaay lu mu wax?
Olof Njaay ci lan?
Olof Njaay nee na jigéen soppal te bul wóolu.
Waaw, jigéen soppal te bul.
Eh Laay, loolu foo ko teg?
Ah, Olof Njaay ko wax de, jigéen soppal te bul wóolu.
Léegi loolu fa la ko Olof Njaay teg?
Ah, xam nga rek mooy loolu jigéen.
Léegi yow la mu mën a wax lu Olof Njaay wax lu dul loolu leneen?
Waaw, loolu daal laa xam.
Ok Laay, feebar bi ci réew mi noo ko jàngate?
Waaw, feebar bi moom doy na waar vraiment, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo quoi. Vraiment coupé na activité yëpp la ko.
Yow feebar da laa laal?
Waaw, vraiment.
Bu baax.
Waaw.
Yàq na sa liggéey?
Lu bari sax.
Yow looy liggéey, Laay?
Heure bi waru ma woon a fekk fii, man mécanicien Caterpillar la, en même temps damay jënd ay bagages, xam nga, partout.
Mais fu mu nekk nii
Waaw, pour l'instant mënu ma jënd bagage, gisuma chantier, gisuma dara, y a rien pour l'instant.
Ndax feebar bi?
Waaw, à cause de feebar bi moom vraiment laal nañu trop.
Force Covid bi nag, gars yi séddale affaire ndimbali, yow jotoo ci?
Non, loolu moom man jotuma ci. Gis naa sama bopp daal ci wàllu courant bi moom, parce que ça fait bientôt 2 mois man fayuma courant.
Ah, mooy
Voilà, mooy courant bi état bi joxe woon, voilà. Man jot jot naa ci quoi, waaw.
Jotoon nga si am quoi, Ah.
En plus sama facture ndox ba léegi jotuma ko. Xaw ma nag lan moo waral jotuma facture ndox, peut-être état bi daf ko fay wala fayu ko, xaw ma si dara. En tout cas jotuma ko daal.
Laay, xam nga chaîne bi ñuy wax Daf Vision Channel?
Daf Vision Channel, non, maa ngi koy dégg rek, waaye nag exactement xaw ma ko.
Yow fa nga dëkk, Dalifort?
Man Dalifort laa sa dëkk, résidence Aïcha.
Da ngay dem YouTube nga tapé Daf Vision Channel. Nga abonné. Nga wax say mbokk ñu abonné, ndax sa émission bi nga mën ko seetaan.
Ok, no No problème.
Tous les dimanches. Heure bi, même heure, même télévision bi nga xamante ni moo xew ci jamono.
Ok.
Jàppal ni sa émission Montre-toi day am.
D'accord.
Kon laay ngi wane boppam.
Jaajëf.
Waneel sa bopp bu baax.
Non, ñoo far.
Aca, merci beaucoup. Kon mu ngi noonu, ni la ñuy àndandoo ak ñoom, waa Dalifort, waa Pikine, waa Dakar, fépp fu waay mënti nekk rek, jàppal ni mën nga participer ci émission bi nga xamante ni moom mooy Waneel sa bopp, di ngeen di ci ànd ak seen xarit, seen doomu ndey DJ Omzo, le DJ de l'horizon, xale bi xew ci jamono, ànd ak télé bi nga xamante ni moo xew ci jamono, ak sama caméra man bu nga xamante ni moos nes gis di ngeen gis moom gars yi jinne caméraman yi, waaye gisagu leen caméraman, nañ dem rek. Kon ñu doxantu, ñu doxantu ba si kanam, ñu dem. Allez, merci beaucoup. Te naa laa ton te naa laa xam sama mbokk fa dey ana nan te naa laa ton te naa la te naa la.
Marsude.
Taxawal, taxawal ñu waxtaan. Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulilah. Awa Diallo.
Awa Diallo.
Waaw.
Awa, taxawal di jàkkaarloo caméra bi ñu waxtaan tuuti. Awa, yëg nga feebar bi am si Sénégal?
Waaw, yëg naa ko.
Yow, feebar bi noonu lañ ko jàngatee yéen?
Ah, feebar bi de, xanaa nit ñi ñu gën a moytu rek.
Ñu gën a moytu rek.
Ñu gën a moytu rek.
Ku ci bëgg a moytu nooy def?
Respecté masque yi, respecté gel yi, respecté yëpp règlement yi yëpp.
Masque ak gel.
Waaw, masque ak gel ak di raxasoo bu baax saabu ordinaire. Bu bàyyi distance bi.
Awa, yow xam nga lan mooy wax?
Respecté distance bi.
Est-ce que dégg nga parfois dañuy wax Olof Njaay nee na ñu wax lu olof wax. Léegi yow, su ma la bëggee wax Pël Fuuta lu mu wax, lan nga may wax?
Ah, xam nga man dégguma wolof bu baax.
Xam nga, mais taxawal ñu waxtaan mu daw. Ah, ma bàyyi la nga dem. Nee na ma bàyyi ko mu dem, kon bàyyi ko. Eh, taxawal yow, taxawal ñu waxtaan, taxawal, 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 kii laay waxal, kaay, kaay, kaay. Seeral, seeral ñu waxtaan, seeral, seeral ñu waxtaan, dañu war a waxtaan ak yow, dañuy waxtaan, il faut ñu waxtaan tuuti. Kaay, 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 jëlal ma sama waay, jëlal ma ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla.
Mais namu naa la.
Ça va, maa la raw.
Waaw, mais boo jëm ni yow?
Waaw, damay génn nii rek benn.
Ci génn def fan?
Ah.
Foo jëm?
Dama am benn soxla bu may doxi rek.
Yan feebar dafa am si dëkk bi.
Am soxla bu may doxi rek, maa ngi ñëw.
Dafa dox.
Waaw, maa ngi ñëw.
Léegi noo jàngatee coronavirus?
Ba fii Sénégal, mun naa wax ni que instant yi nii moom corona bi, gars yi xaw nañ ko gëm, mais am na ñoo xam ne gëmuñu ko.
Mais yow gëm nga ko yow?
Waaw, gëm naa ko moom, franchement.
Mais gisuma la nga takk masque moom.
Non, sama masque ngi nii, su may wàcc oto bi dama koy takk. Donc voilà.
Te soo yebee keneen tamit di ko takk?
Waaw, su ma yebee keneen tamit dinaa ko takk.
Waaw, mais kon ba bàyyi ma dox rek.
Waaw, bàyyi ma dox, xam naa léegi rek.
Merci beaucoup. Kon mu ngi noonu, ñu kontaane ko bu baax a baax, di wax ne nii la ñu àndandoo ak yéen seen émission Montre-toi, waneel sa bopp. Fu waay mënti nekk rek, nañ ko interpellé pour mu wane boppam ci li nga xamante ne moom mooy émission bi di Montre-toi, di am si seen première chaîne locale Daf Vision Channel, chaque dimanche même heure fii lay xewee. Kon du ñu def rek ñu continuer suñu doxantu, suñu promenade de luxe. Aca, ñu doxantu, ñu dem. Xam la ñuy def, dañuy jéem a xool dugg ci bus bi Dakar Dem Dikk bi, ñu fexe dugg ci biir xool la fi xew. Léegi da nga may jege si, bu ma waaj a ubbilee rek ñu ne corox si biir. Salaamaaleykum, ñu xool fa la ñuy jaar, est-ce que duñu jaar nii? Salaamaaleykum chef, dama may ma dugg ma waxtaan ak gars yi tuuti rek, ma dugg ma waxtaan ak gars yi rek, ma takk sama masque bi dugg waxtaan ak gars yi, mais ma dugg rek ma waxtaan ak gars yi, jàpp ci rek. Chef, chef, dama may ma waxtaan ak sama gars yi tuuti rek, jàpp ci rek. Voilà, kii moo baaxooy ñool topp ma. Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def? Salaamaaleykum, ça va, na ngeen def? Mbay na nga am jàmm? Sëñ bi, noo gisee coronavirus? Ah, ma la gaay kaay kaay ñu doxantu ñu xool. Salaamaaleykum sama gaay, xar ma wax ak sama tonton. Tonton, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu. Tonton, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi
Tonton, dama la bëggoon laaj tuuti rek nga wax ma sa xalaat ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbe àdduna.
Ñu ñëpp sol masque rek.
Na ñëpp di sol masque.
Ku ne protégé.
Yow daal loolu nga am loo wax. Waaw, sama tonton nee na ñëpp di sol masque. Kon yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom mooy Montre-toi, waneel sa bopp, di am tous les dimanches seen première chaîne locale Daf Vision Channel. Yaakaar naa ni kon mu ngi leer. Tata, tata, feebar baa ngi ci dëkk bi de.
Mu ci dëkk bi kay.
Tey 30 cas communautaire.
Moo tax moytu rek ak moytu. Daw ak moytu rek.
Démb 30 cas communautaire moo am.
Daw ak moytu rek, Yàlla baax na, Yàlla na fi Yàlla jële feebar bi.
Ndeysaan.
Ci barke Mouhamed. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaay boy. Kon leer na, kon ñu dem rek uti leneen. Kon mu ngi noonu, kon nii la ñu àndandoo ak yéen di dugg ci tata yi Dakar Dem Dikk, fépp fu nga xamante ne rek nit a nga fa nekk di doxantu, jàppal ni ñu nit nañ leen fa fekk, indi leen li nga xamante ne moom mooy information ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy Waneel sa bopp. Ngeen di sant ak seen xarit, seen doomu ndey DJ Omzo, le DJ de l'horizon, tous les dimanches, même heure, même fréquence. Aca ñu dem doxantu ba léegi, aca ñu dem. Kon gis nga fu mu toll nii, ñu ngi doxantu, ñu ngi ci doxantu bi, ànd ak ñi nga xamante ni rek moom moo fi xew fii ci commune Dalifort Foirail. Gis nga marché bi moom, yaakaar naa ni gis ngeen fii ci côté rond point croisement Cambérène, gaa ngi nii di jaay seen njaay correctement. Ndeysaan, kenn ku nekk rek jël ay matukaayam.
Ci li nga xamante ne rek moom mooy feebar bi di feebaru coronavirus. Waaye nag jàpp leen ni émission bi di Montre-toi du yem rek ci wax ci feebaru coronavirus, mais nag dinañ def li nga xamante ni mooy jéem a interroger képp fépp fu ay mën na nekk rek, ñu laaj ko pour mu jéem rek def li nga xamante ne moom mooy wane boppam ci li nga xamante ne rek loolu la yëngu. Kon fu mu toll nii ni te doxantu rek la ñuy def, ànd ak ñoom di dox di waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy taseel. Fu mu nekk nii ñi ngi jëm nag ci rond point bi. Rond point bi moom xam naa ni moom buñ fi eggee fii toj, parce que nag kenn ku nekk rek dinañ ko interpeller pour laaj ko nan la gisee li nga xamante ni moom mooy Montre-toi ak chaîne bi di Daf Vision Channel. Xanaa rek du ñu def rek lu dul xool kan la ñuy interpeller. Peut-être ñu jéggi, nañ jéggi, nañ jéggi ba ci beneen boor bi, nañ jéggi ba ci ginnaaw, nañ jéggi ba ci biti, nañ jéggi, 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 jéggi. Ah, teel ma kooku, teel ma kooku, teel ma ko ñu waxtaan, teel ma kooku ñu waxtaan. Salaamaaleykum. Ndeysaan, soxna si, na nga def? Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yow foo jëm ni yow?
Grand Yoff.
Grand Yoff, xanaa yëgoo coronavirus am na côté boobu?
Yëg naa koy, mais dañ koy muñ rek, sante ko Yàlla tamit.
Léegi yow su ma la bëgg a wax waneel sa bopp, loo may wax?
Lu ma la wax? Ah non, aw ma leen ma leen.
Mais waneel sa bopp, neel ma wane sama bopp rek.
Wane sama bopp rek.
Léegi loo ñu mën a wax ci coronavirus bi actuellement, ban mesure de sensibilisation ngay wax askan bi?
Ah, askan bi lu ma leen di wax mooy lan, ñu farlu di utiliser gel bi comme ni ñu ko ci waxee, di muñ ko moytu, kuy génn takk sa masque te di raxasu saa yoo ñëwee. Ak mu aar sa bopp, aar askan.
Raxasu ak ndox kese.
Ak non, eau de javel, savon.
Ndox, eau de javel ak savon.
Waaw.
Ak di takk masque.
Ak di takk masque.
Kon jarul nga yor gel.
Yor gel si.
Ah, il faut nga yor gel.
Wóorul ndax xamoo ku nekk day laal.
Car rapide bi bul ma makk de, car rapide.
Car rapide itam mooy loolu, wóorul daal.
Ah, yow loo jël bay dem Grand Yoff?
Man moom car rapide lay.
Eh, car rapide lay jël. Man de car rapide bi tuuti mu yor ma farlu. Kon ñu bàyyi la nga dem Grand Yoff. Ñun ñu ngi duggaat biir Dalifort. Kon jeex na, merci beaucoup. Ay ca ñu dem farlu. Kon mu ngi noonu ba léegi rek seen émission Montre-toi, wanal sa bopp. Ñu war a doxantu te du yem fii nag. Chaque fois nii lay demee, tous les dimanches, doxantu en direct ak DJ Omzo, le DJ de l'horizon, muy maanaam mu émission bi nga xamante mooy Montre-toi. Ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen, émission la bi nga xamante ni képp kuy association buy def travail bu méritoire de citoyenneté, nañ la fekk fa nga nekk, def ak yow émission. Képp ku yor entreprise wala di jaay sa produit ak lu munti doon, jàppal ni contacter émission bi nga xamante ni moom mooy Montre-toi, wane sa bopp ci biir Daf Vision Channel. Allez vous abonner, mes amis. Allez vous abonner encore une fois, vous dire tout simplement, c'est une émission qui parle de tout ce qui est problématique dans ce pays. Une émission qui invite des artistes, des humoristes, chefs d'entreprise, entre autres à travers des débats d'idées avec des thèmes choisis bien sûr. Waaye nag bu leen fàtte ni dinañ fësal lépp lu nga xamante ne rek lu nit war a gis la fi nga xamante ni mooy ci réew mi. Xaaral ma daal di daw dugaat nii ñu waxtaan ak ñaari nit balaa li nga xamante ni moom mooy car rapide bi di ma jël. Voilà, di leen wax ni rek ba léegi rek yéen a ngi wéy ak seen émission bi nga xamante ne rek moom mooy Montre-toi, wanal sa bopp, di am tous les dimanches même heure si seen première chaîne locale Daf Vision Channel. Ngeen di si ànd ak seen xarit, seen doomu ndey DJ Omzo, le DJ de l'horizon. Ñu ngi fii nag fi nga xamante ni moom mooy pharmacie Moutala Falilou Mbacké. Dañuy def rek dugg ci biir xool ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a exposé wu ci feebar bi di coronavirus, nan lañ leen di fekkee ci nga xamante ni moom mooy ci biir pharmacie bi. Ñu dugg ñu xool nan la ñuy toogee. Salaamaaleykum. Ah, maa ngi ci pharmacie bi nga xamante ni moom mooy pharmacie
Mourtala Falilou Dalifort.
Mourtala Falilou. Mais ñun dañoo ñëw fekk ngeen protégé wu mel ni kuy dem guerre.
Ah, il faut ñu protéger wu.
Parce que on est en guerre.
Waaw, ah, presque guerre la de.
Mais yéen yéenay premier exposé yi, parce que yéen ku feebar rek ci pharmacie lay daw.
Ah waaw, loolu moo tax chaque jour ñu protéger wu. Xanaa gisoon ni ma def.
Ngeen def nii, waaw.
Waaw, loolu moo tax chaque jour ñu protéger wu.
Léegi yow loo ñu mën a wax ci feebar bi di coronavirus?
Ah, feebar bi de moom il faut nga protéger wu. Waaw, il faut nga protéger wu. Loo xam ne à chaque fois su ñëwee, su waxee sax kii comme kii bi day ñëw, ngelaw bi day ñëw, il faut nga protéger wu pour mën a protéger sa bopp ak équipe bi ngay liggéeyal yëpp.
Très bien. Kon daal yéen daal jàpp ngeen ni daal yéen fu mu toll nii da ngeen di armé wu ba taxaw.
Ah waaw, il faut ñu armé wu, lii moom il faut ñu armé wu. Waaw.
Mais président nee na libérer le virus. Il faut qu'on apprenne à vivre avec.
Avec le virus. Waaw, quel que soit alpha, il faut nga protéger wu, moo gën a wóor quoi. Waaw.
Kon daal yow
Fagaru moo gën faju. Waaw.
Ay mais soxna si, mais beneen pharmacien bi bëggoon naa mu wax ak man de. Soxna si, yow gis naa la nga yeew ko ba mu ni ngodd. Ah, dama gis nga takk ko ba mu wow yooyu.
Ah, noonu la.
Waaw, noonu la.
C'est les mesures barrières.
Yëpp la bëggoon.
Mooy ban lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy seetaan actuellement Daf Vision?
Ah, il faut ngeen protéger wu, moytu.
Respecter les distances. Lu ñu leen wax yépp ci télé bi tous les jours, comme d'habitude, ngeen di ko def, parce que le virus est réel, day reye et c'est vraiment très compliqué pour un pays aussi pauvre que le nôtre. Donc le mieux na ku nekk toog sa kër comme d'habitude, te say doom surtout, bàyyi dox bi, dox di dox farata moo gën daal.
Kon leer na.
Waaw.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ne message bi jàll na. Ñu ngi fi ci pharmacie Mourtada Falilou Mbacké, fekk fi suñuy pharmacien, ñu ngi ñoom ñëpp ñu équipé wu, armé wu comme d'habitude, di wax ni rek gars yi nañu respecté mesure barrières yi, distanciation physique bi ni ñu koy waxee, distance yi 1 mètre, di takk masque yi, di raxasu ak ndox ak saabu, ku ko amul ngay utiliser gel hydroalcoolique. Loolu la gars yi wax. Kon rek ñi voilà, gis nga Youssou nee na mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu, ñoom ñi ngi ci tout le temps, ndax ñoom ñooy gën a exposé wu, ndax ku feebar rek pharmacie ngay njëkk a xalaat. Soo egsee pharmacie fekk da nga am loo jàngoro boobu di coronavirus, yaakaar naa ne kon problème day daal di am. Moo tax ñoom foo leen fekk ñu ngi jël seen matukaay ba nga xamante ni ku feebar dañ la mën a accueillir à l'aise. Du ñu def rek lu continuer suñu doxantu, wala sax ñu jéem a génn xool benn, wala ñu jéem a tàggatoo dem ak yéen ba beneen yoon, mais ñu génn ci pharmacie bi, ñu xool nan la ñuy doxalee ak yéen. Juste pour boucler cette émission, ñu wax ne leen rek am na boy Omar Ndiobo Sow mu ngi jéem a dàq, di ñu jéem a dàq si buntu këram bi nga xamante ni fi la ñu nar a boucler tey suñu émission, juste ci salon bi nga xamante moom mooy salon Rougui Sall. Dañuy egg ñu xool si salon bi la ma fa xew, ñu waxtaan ak ña fa ne, ñan lañ fay fekk ak nu ñuy toogee. Salaamaaleykum, maa ngi salon Rougui Sall. Sama xol sedd na bi ma ñëwee fekk ñëpp takk masque. Ah, soxna si, noo def?
Ça va.
Yow yaay kan?
Bu ndaw Sow.
Bu ndaw, yaay gérante salon bi wala yaay coiffeuse bi wala?
Boo ci wax rek, ñu ngi nii di takkale. Waaw, si maa koy gérer, waaw.
Yaay gérante salon Rougui Sall.
Waaw, ñoo fi nekk di takkale, waaw, di daan doole.
Yéen noo leen def ak coronavirus?
Waaw, ñu ngi koy dund depuis lors, liggéeyuñu, mais ñu ngi nii teg suñu ndox ak suñu saabu, ku ñëw raxasu doog a toog. Ñu ngi waak ak suñuy gel.
Ndeysaan.
Waaw, ku létt bu ñu paree léttuwaat, utiliser suñu gel rek, noonu rek lañ ko dëkkee.
Yéen daal kon yéen a ngi protéger.
Ñu ngi protéger suñu bopp, waaw.
Mais coronavirus bi impacté na leen bu baax a baax.
Si, jàpp nañu, parce que toog nañ 3 mois liggéeyuñu ndax liggéey, ndax kii bi, mais léegi nag ça va, ñu ngi góorgóorlu. Comme nee nañu léegi nekkatu restez chez vous, mais soyez vigilants, donc ñu ngi toppatoo suñu bopp daal.
Ngeen kon daal vigilance daal la ñu woote. Léegi ñiy seetaan na Daf Vision, rawatina seen émission bi nga xamante ni moom mooy Montre-toi, di am tous les dimanches en direct ci chaîne bi nga xamante mooy Daf Vision International, lan ngay wax exactement téléspectateurs yi?
Waaw, di wax ñëpp rek nañu bàyyi xel ci feebar bi, parce que ñii ñu ngi naan am na, ñii naan amul, ak lu ñu bunti doon rek, fagaroo gën faju. Donc comme ñun ñëpp ay doomu réew mi la, te jàmm la ñu bëgg, te jàmm it si la lépp xaj, ñun ñëpp nañu góorgóorlu comme lii la ñu santaan. Lii yomb na: takk masque, di raxasu, fagar suñu bopp daal, jéem a dàq lii, ñun ñu nekkaat ci suñu activité, ndax dara gënul neex xëy di liggéey, di am xaalis, di def ci sa bopp.
Léegi ñi jotul abonné si chaîne bi Daf Vision, la leen di wax?
Waaw, ñu jéem kaa xooti, ndax seet ñàkk seetaan Daf Vision wóorul.
Cum xale bi xew ci jamono, DJ Omzo, le DJ de l'horizon, ànd ak chaîne bi nga xamante ni réellement moom moo xew. Juste rek kon fii lañ leen di tàggoo, jox leen ndox daje incha Allah dimanche, seen beneen chaîne lay doon, seen beneen numéro Montre-toi. Jàpp leen ko, fii lay xewee, fii la mburu bi tàng jër, ni ko gars yi di waxee. Gars yi dañuy pirate, dañuy sóob, fii la mburu bi di tàng. Daf Vision Channel, ku abonné gis lu rafet, ku abonné gis lu neex, programme yu bees, ay émission yu bees tàkk la ñu dajji si paquet. Kon yaa xayti, ah, loo bañ bañ njomboor xam ne nopp yi gudd na te mën naa daw. Kon abonné leen Daf Vision Channel, ñu jox leen rendez-vous incha Allah seen beneen numéro Montre-toi ak DJ Omzo, le DJ de l'horizon, ak yeneen i thème, yeneen i sujet, ñeneen ay star dinañ leen dalal ci émission bi nga xamante moom mooy Montre-toi. Kon maa ngi leen di tàggu, den jox dox daje incha Allah dimanche fii ci Daf Vision Channel. Jaa ngeen jëf.